Bismillahi irrahmani irrahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Bokk ñu déglu, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Asbaxna wa asbaxa almulku lillah walhamdulillah wa laa ilaha illa allah wallahu akbar. Allahumma inna nasaluka xayra ma fi haada al yawmi wa xayra ma baad, wa naudu bika min sharri ma fi haada al yawmi wa sharri ma baad, wa naudu bika min adabin fi lqabri wa adabin fi naar. Mbokk yi, Sud FM seen rajo, ci waxtaani fajar mi leen di defal fajar bu jot waxtu wi, dellu si na ci kàttanu sunu borom tabaaraka wa taala di leen ko defal si ngeen ci ànd ak seen mbokk Alioune Sall. Gannaaw bañ sant Yàlla subhaanahu wa taala, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñaan jàmm ci réew mi ak réew yi ko wër, jaajëfal alxaaji sëñ Mbàkke Sylla mi nekkoon ci jotaay bi, ñaanal ko tawfiix, sutura ak teraanga ak poche def dara ak dellu Màkka. Xaaji Mbàkke, démb ñu yëkkati jotaay bi, ñoo ngi woon ci bind ay bor, ñoo ngi tolloon ci bindulu ay bor. Ki nga xam ne mooy leb ak kii leble, kenn nay na seen diggante bindal leen, te muy koo xam ne kii jàng na mbirum comptabilité. Ñaar yooyu ci lañu nekkoon démb. Ñu ñëw ci li ci tege mooy wala yaba kaatibun an yaktuba. Wala yaba kaatibun an yaktuba mooy ab jullit sañut ñu binduloo ko muy bañ. Ab jullit sañut ñu binduloo ko muy bañ. Ab jullit sañut ñuy koy seedaloo muy bañ. Suñum réew nag ngay gis gone guy sëy sëy bu metti, waaw, jëkkër ji di ko xoññal, muy jëkkër yooyu rek nga xam ne dañuy xoññalaate rek, nga daldi ñaan fase, mu ne wutali seede, nga dem ci Baye Matar ne ko kaay seede ñu, mu ne netti li woo ma ko, man duma seede bu tas. Ah, ana wala yaba. Dafa am yoo xam ne ab jullit buñ ko ca wooxee sëñu ta bañ, bu bañee mooy na, bu bañee bàkkaar na. Waaw, bu bañee mooy na, su bañee bàkkaar, ndax borom bi fii moo ne bindkat bi wala yaba, bu mu bañ. Maanaam kon muumoo ci sa bopp te it du soi dañ laa woo kaay seede. Ah, alhamdulillah. Nettali woon naa leen ci waxtaanu fajar yi, benn bis dañoo jógee Khombole jëm si Dakar, maanaam ñu nga jóge woon ca Mbàkke, waaye ci bi ñuy toll Khombole jëm si Dakar, ñu ngi dugg ci oto Njaga Jaay su ma juumut, ak gone moo doon dawal benn oto bu weex di nu doublé bu ndaw, gone ga tenc ko, maanaam mel ni kuy bañ mu doublé ko, kooku dellu ginnaaw essayé waat mu tencaat ko. Ndeysaan, ki bi mu toppee ci sunu ginnaaw ndeke numéro oto bi lay jël. Bi mu dellu si une troisième fois mu topp ci sunu ginnaaw ndeke numéro oto bi lay jël. Bi mu génnaatee di ko doublé, xale ba defaat nam defoon, comme foofu xaw naa maase, kooku wàcc tëli bi daal di koy romb, xale ba teg caw saaga, daal di saaga yaay ki ne ci oto bu weex bi ci doon ko doublé. Waaw, noonu ñu ci kanam noo ngi koy dégg. Waaw, kooka ndeke ab commissaire la, wala ci ñu ñuy takk der la bokk. Ñu daal dañu ñëw bay dugg Cees rek, nu arrêté nu rek, ne ko indi permis, mu jox ko, mu ne ko topp ma. Kenn mësu koo gis rek. Waaye fi ma jëm si mooy bi ñu agsee daf ne ana ñëwoon ci kanam oto bi, ñu ne noo ngi nii, mu ne ñëw leen. Nga xam ne noonu la bëgg a seedeloo. Waaw, léegi nag sëñ ñoo wax lu dul leen gis. Bi nu ko waxee it chauffeur ba mere nanu, teg ci ay baat, waaye baat yoowum ca teg ni mu neexe. Waaw, ndaxte Wala yaba kaatibun an yaktuba. Ki ñu woo ne ko kaay seede, sañu ta bañ, sañu ta nëbbu lii mu xam, sañu ta faral ca ñaar ñooña kenn. Kii ab sëfoor la, gone la, kii ab commissaire la. Léegi kaatibun bil adli mooy diggante bi yow miy seede, bul faral gone gi ndax yërëm ko te xam ne tey bu muytul police yi mën nañ koo sonal, waaye bul faral commissaire ndax bëgg lu ko neex. Waxal li nga xam rek. Seede googu nag ak jaamu Yàlla gu rëy rëy la. Moo xam seede tasub sëy la, waaw, moo xam seede leblante alal la, moo xam seede fay alal la, moo xam seede miiraas la, moo xam seede jaayi tool la, lu mu ci mën di doon rek, boo bañee mooy nga. Wala yaba kaatibun an yaktuba. Ñu ne ha, mu ne kama allamahu llah. Fayal naar bi xorom ndax Yàlla moo la jàngal li nga xam. Ndeysaan, danay ñëw léeg-léeg ci sunu réew yii. Waaw, nga juddoo ci réew mi, jànge ci réew mi, yaroo ci réew mi. Waaw, toog nag naan lu ma réew mi defal. Déedéet, yow defalal réew mi rek. Ndeysaan, lu la réew mi defalee jëlal, bu la defulit yow defal ko rek. Ndax réew mi du moomeelu kenn ku dul nun waa réew mi. Dañuy tànn kenn ne ko yaay président, mu ne waaw, ñu ne ko tànnal ci suñu biir ñu lay jàppale. Mu tànn genn waaye ne ko yow mi yaay premier ministre, tànnal ma ay ministre. Ndeysaan, tànn ay direction, tànn nangam, waaye lépp rek na nit ka xam ne kama allamahu llahu. Ginnaaw réew mi moo def ci yow xam-xam bi, delloo ko réew mi. Waaw, delloo ko réew mi. Sunu borom ne ginnaaw maa la jàngal li nga xam, maa la ko xamal. Ndax bu dee école am na ñoo fa duggandool, certificat sax amuñu ko, waxuma la brevet. Waaw, tabarkalla. Su ma dalee na koy dugg na arab, da ngeen naan déedéet kay xanaa. Ak Xaadim Sàmb. Waaw, maag Nogay mii ak Xaadim Sàmb dugg nañ arab. Xaw ma nag, defe naa sax Xaadim Sàmb moo vraiment nag moo war a raw Nogay. Waaw, moo war a raw Nogay. Waaye daal ki dugg école di jàng cim réewam, am na ñum duggandool di jàng, certificat sax amuñu ko. Waaw, tabarkalla, école ba nekkoon tey ba cekkeen, école tubaab, te gone daan jóge càlle di jàng si, ku dem ca la Cerno Sekk génne. Waaw, douanier boobu nga xam ne moo nekkoon aéroport Cerno Sekk, yàlla na ko Yàlla yokk wér. Waaw, waaye fi ne tabarkalla, boo rombee tay ba cekkeen, donte Cerno alliwa ji ci alxuraan soriwut, samp na fa daara. Merci. Waaw, merci. Waaw, wala yaba kaatibun an yaktuba kama allamahu llah. Maanaam loolu li Yàlla wax fii rek mooy li ma def ci yow, sama ñaari jaam ñëw taxaw, kii di leb, kii di leble, ñu bokk leen bindal, te jaam yi samay jaama, yow mii sama jaam nga, li na ci yow maa ko def ci yow, pourquoi nga bëgg a bañ? Ah, loolu de du ngor. Moo tax am réew itam ku ca nekk nun la. Bu ñun ñëpp buñ nekk rek naan lun réew mi defal, nañ ca nekk rek. Nun nan defal réew mi rek, ndax sunum réewa mooy sunu yaay, ndax moo nu jur. Te it jamono ngi ñëw mu ëmbaat nu moom suuf nekkaat sunu yaay. Waaw, mu ëmbaat nu nekkaat sunu yaay. Waaw waaw. Bu ñu demee ba nit ba ëmb nit ñëpp, bu ñu demee ba suuf ëmb nit ñëpp, ba kenn desul ci kaw suuf. Waaw, léegi nag wa axrajatul ardu athqaalaha, mu wasinaat nu. Yéet, mu wasi suuf wasinaat nu. Am na ñoo xam ne bu mu leen ëmbeeg léegi, ba mu leen ëmbaateeg léegi, 100 at yi mat na. Ñee ña nga ci 200, ñee ña nga ci 50, waaye ñoom ñëpp suuf ak leen ëmb, wasina gut. Kañ lay wasin? Iza zulzilatil ardu zilzalaha, keroog lay wasin. Waaw, iza zulzilatil ardu zilzalaha wa axrajatil ardu athqalaha wa qaala al insaanu maa laha. Suuf, lu tax nga may wasin nii te solo gu ma yére? Allahu akbar. Ndaw saar wu ñàng ma nga ca kanam, yàlla nañ ci àgg ak tafsir. Tabarkalla, ñoo bàyyi Moodu Jaxate.
Kon ci bor, kii leb di bindulu wala kii leble di bindulu, sunu borom nee na kuñ ca woo ne kaay bindal ñu, sañoo bañ. Kuñ ca woo ne kaay bindal ñu, sañoo bañ. Ah déedéet, sañoo bañ de, ndax li na ci yow ci xam-xam ba nga mën a bind, sunu borom nee na maa ko def ci yow. Allamal insaana maa lam ya'lam. Ah oui, école boo dem ndeysaan fi ne dafa am benn photo bu ñu tuddee souvenir. Waaw, bi ñuy def, bi gars yi def seen bu de, xam naa sunu photo ba man ba ma duggee école, su fekkoon amoon nañu photo. Moo tax keroog ba président ne na ku ne dem ci école ba mu dale woon, yal na ko Yàlla yokk wér. Président moo ko waxoon at yee, na ku ne dem ca école ba nga dale woon, mbirum xàmmi ko la woon ak feet. Mais keroog ba mu ñëwee daal ndeysaan ne man fii laa dale jàng, directeur tabarke, c'est événement bu kenn mësu ko gis. Waay, mu ne ma nga ne, ma ne ko fii daal am naa fi 3 jours. Waaw, am naa fi 3 jours. Ndeysaan, sama njàngam tubaab mi ak gàtt, 3 jours la. Moo tax bi may ñëw Dakar, li ma xam ci tubaab bu du mënee su ko wax ci waxtaanu fajar, ndax kon du ngeen ndékki. Cey mbokk yi, maa ngi ci bor. Borom bi nee na kuñ woo bind loola bindal. Gis nga jigéen ñi, soo gisee seen xew yi di jag, ngént yeeg céet yi di jag, mooy ñoom danañ am gone gu jigéen goo xam ne bu nogoy xewlee, bu xadindi ma ñëwee indil ko 1500, gone googu moo koy bind. Waaw, ndey laam indi mu bind. Waaw, ndeysaan, soxna Ramatulaay Baaji indi mu bind. Waaw, ndey Faatu Jàllu indi mu bind. Ñooña ku ci xewle, bu nogay di dem, karneem booba xale bu jigéen bi bindoon lay jëlaat. Daane ginnaaw tey ndey laam moo aye, daal di jox xale bu jigéen benn ca xale bu jigéen yooyu nga xam ne mën nañoo liir, liiral ma fii ndey laam. Mu daal di gis ne ko ndey laam a ngi nii. Mu ne ko lu ma joxoon? Mu ne 2000 la la joxoon. Nogoy daal di ŋàbbu 2000 yooyu yët ndey laam. Léeg-léeg sax nogoy teg ca dara, bu fekkee du force dagan na, bu dee force daganut. Bu dee force dagan na, daganut, bu dul force nag dagan na. Nit ndawtal la 2000 francs, nga jox ko 4000, dagan na bu dul force. Lan mooy bu dul force? Mooy boo ko joxoon 2000 dalay xas, moo tax nga indi 4000, loola daganut. Daganut kat bu fekkee force la. Waaw mbokk yi, sunu borom kon nee na kii bind na maandu, ki ñuy bindloo bum bañ, sañuta bañ. Ku ñuy bindloo, ñaari jaami Yàlla ñoo séq ay bor, ñu woo beneen jaamu Yàlla ne ko bindal ñu bor bi, sunu borom nee na sañuta bañ. Kon ñi ko daan bañ nañ ci bàyyi xel. Bul bañ de, déedéet, bul bañ de, ndax ay jaam la. Léeg-léeg nit ñëw ca kër ga ne noonu kat dañoo bëggoon nga jóge fi ñëw sunu kër miiraasal nu. Sunu borom dana wax bul bañ de, waaye yéen tamit, waaw, dina ci ñëw. Acca, nee na ñetteel bi, fal yaktub, fal yaktub, kooku ñu bindloo na bind, waaye bu mu bindee xelum boppam, bu mu bind lam xalaat. Wal yumli alladi alayhi alxaq, mo ki koy dicté, ki koy dicté mooy ki leb xaalis bi. Wal yumli alladi alayhi alxaq, ki nga xam ne mooy leb, moom mooy dicté kii bind. Ginnaaw bismillaahi rahmaani rahiim ci kaw, waaw, wasalaatu wasalaam ala rasulillah ci suuf. Mu ne ko man Alioune Sall, judd ci 20 mars 1900 nangam nangam, 1900 nangam nangam. Sama carte d'identité nekk numéro nangam. Waaw. Maay leb Mor Xujja 80 millions. Waaw. Ci teewaayu diw ak diw. War koo fay incha Allah bu 2024 duggee. Waaw. Janvier 2024. Waaw. Walaahu ala ma naqulu wakil. Bu ko defee ñaari seede yi ku ne signé. Man mi leb bor bi ma signé. Ñu jox ki ma lebal xaalis bi copie. Xam naa tey bi photocopie xewee mën nañu cee dimbale. Ñoo ñëpp ku ne yor copie. Bu ñu demee ba janvier dugg 2024, ñooña daje woon, bu ci amee ko faatu, Yàlla tere, du tee mën nañoo indi këyitam ba mu ko joxoon, ndax moom seede woon la, këyit yi seede nu bor ba leer nañ. Su fekkee 80 millions yi matut, waaye jot naa fee am 40, mu dugal ca 40 ya. Waaw, mu dugal ca 40 ya. Ko defee ñu wàññi ko ca bor ba, mu àppalaat ma. Waaw, mu àppalaat ma. Su ma àppalaatee ñu àgg ca àpp ba te matut, mën na ñi doon feede bor bi, bu leen neexee intervenir, teen koo may li ci des. Mu ne may naa ko xaaj bi. Yàlla nu ma Yàlla yërëm. Waaye daal mbokk yi, sunu borom mi ngi ñuy wax lu am solo yu jara bàyyi xel ci pénc bi. Te yii ci administration yi, ndekete lislaam moo ko indi woon. Danoo complexe rek bàyyi ko fa, mbaa boog ñu jële ko ci daara tubaabise ko jël. Waaw, sunu mbokk mbële ci Amérique, Chérif, bu wootee wax sa xalaat, ndeysaan, da ngay dégg rek tubaarkàlla. Waaye wax na dëgg, lislaam dafa indi yooyu, gaayee ko jël, waaw, dugal ko ci seen yëfi bopp, tubaabise ko. Ndekete dañ ko war na islamisé, ndax islaam a ko moom. Lii muy wax ci bor, waaw, mi ngi ci direction yi, mi ngi ci entreprise yi, mi ngi ci banque yi, mi ngi ci société yi, mi ngi fépp li muy wax nii. Te ñooñu ñu ngi koy jéem a defe nii. Waaw, donte du ñu wundi ay seede ne signé leen, am na foofu nag bu ñu fa tollee ay seede lay am. Waaw, te mbokk yi, bu amee seede ñoom seen yooyu, njaayum kër meeg yu ñu demee ak njaayum terrain yi, Yàlla xam na ne ni mu war a amee seede, bu ko amee woon, kenn du jaay kër jàmbur mukk, kenn du jaay nit lekk xaalis ba tëdd ñu lay wër mukk. Waaye nag boo demul àllarbay Muusa, da nga dem dimanche Firawna. Waaw, tool Muusa ngay fay bay rek, mbaa nga bay tool Firawna. Waaw, waaye wasin mbaa dem tool rek, waaye doo toog ci kër gi. Moo tax bu nu Yàlla waxee lii, buñ ko doxaloon, pénc bi daf naan cocc, maa la ko wax. Waaw, pénc bi daf naan cocc. Waaye fi ne gis nga ko, diw daf maa jaay terrain, terrain ba jaayat nañ ko diw, nangam nangam rek, coolu na ko. Lu métti métti la. Kon nag ki nga xam ne mooy leb, nga xam ne alil xaq, kooku mooy dicté, mooy wax man may diw ci da sàngam, leb naa diw som bu toll ni nangam, waaw, ci teewaayu diw ak diw, waaw, mu fas ko yéene faye nii wala fas ko yéene fay ci dat bi nangam nangam ba mu jeex. Ko defee ki bind daal di liiraat, ñépp dégg. Su fekkee tubaab la, mu liir ko ci tubaab, signé monsieur ba mu àgg. Waaw, su fekkee anglais la ko bind, mu bind, mu liir. Su fekkee ci arab la ko bind, ci da ko wolofal, lu ci ma doon rek ñu xam ko, ñépp seede ko, tabarakallahu. Waaw, Yàllaa ngi wax nag ci bindkat boobu, Yàllaa ngi wax ci kooku ñuy dicté. Waaw, kooku ñuy dicté muy bind, moom la Yàlla bëgg a waxal.
Waxoon naag moom borom bi kay bind ci àddina, mi ngi wax ak ki ñuy dicté muy bind. Xëy na kenn kee. Waaw, kooku ñuy dicté muy bind. Ha, wal yattaqillaha rabba. Allahu akbar. Wal yattaqillaha rabba. Na ragal Yàlla. Na ragal Yàlla. Mbokk yi, kuy bindal ku xamut, boo ragalut Yàlla tibb lu bari. Kuy bindal ku xamut. Déggal suñu borom, wala yabxas minhu shay'a. Baatu shay, wolof nan mooy tus. Tus. Fekkuma fa tus. Imaam Ablaye Ndaw, tus kon mooy zéro. Zéro. Borom bi nee na bul ko wàññil shay an benn zéro. Waaw, bul wàññi ci somme bi benn zéro. Ndaxte million benn un la ak juróom benn zéro. Million benn un la ak juróom benn zéro. Boo ca génnee benn zéro, boo wàññee benn zéro, dootoo am million, 100 000 képp ngay am. Mbokk yi, borom bi nee na ki ñuy dicté muy bind bul wàññi ab zéro. Ndax 1 million boo ci wàññee benn zéro, 100 000 ngay am. 100 000 boo ci wàññee benn zéro, 10 000 ngay am. 10 000 boo ci wàññee benn zéro, 1000 ngay am. 1000 boo ci wàññee benn zéro, 100 ngay am, 100 francs. 100 francs boo ci wàññee benn zéro lay am, 10 francs. Sunu borom wax ci zéro yi. Mbokk yi, sunu borom mi ngi wax ci zéro yi. Moo tax zéro yooyu moom la ñu tuddee tey double facturation. Zéro yooyu. Wal yattaqillaha rabba. Bi nit ki yëlee bindukaay, moo tax fi ne boo demee ci ñiy bind chéquier, dafa am benn dièse. Dièse la ñuy def. Bind la ñuy bind tegaat ci dièse. Mooy lan? Dañ koy baare ba fii kenn mënu fee yokk dara, fii kenn mënu fee yokk dara. Amoon na ndaw kundaa boo xam ne boo ko yónnee ordonnance, bu dee 10 000 francs la, zéro bi sës ci huit bi da koy soppi ba mu, zéro bi sës ci un bi da koy soppi ba mu nekk huit. Kon su boobaa 18 000 lay laaj. Léeg-léeg zéro bi du ko mën a soppi huit, mu soppi ko six, muy 16 000. Léeg-léeg moo tax double facturation yooyu am na ñoo xam ne ci la ñu amee alal. Te alal dañ koy amee ñoog réew mi yépp a koy bokk. Ngay jënd dara, yokk say zéro, ñu facturer loola, nga dem jënde ko la muy jar, denc la ca des. Ba ëllëg bu nu dekkee ñun ñëpp yemal xiyaam, daje ca département wu bor yi. Waaw, mantiqatul duyooni, département bor yi. Allahu akbar. Sunu borom, li wolof naan yuux dana jibe fu ñu ko foogiwut. Ah, nan ko moytu. Nit ñi nag mënees na la na nax, waaye sunu borom mëneesu koo nax. Mbokk yi, maa ngi jégalu ci ton bi ma jeexle nii, parce que je suis un peu jaaxle et énervé. Merci et du courage. Bu leen neexee ci kanam tuuti ngeen woote ci 88 628 98 98, ngeen bës 2. Nu ànd suñu jotaay bi nga xam ne lundi lay am ak mardi. Jotaay bi 8 heures lay tàmbali, 10 heures lay jeex. Ñu cay laajante yi nga xam ne mëneesu koo laaj ci kaw. Suñu mbokk yi xëy ci xibaar yi, ñu ngi ni tax yor seen këyit, bëgg leen firiñ fàncal xibaar ci waa firiñ fàncal leen ko ci wolof. Ñaanal leen Yàlla ñoom ak yéen ak suñu technicien bii ak suñu àndandoo bii di C3S. Yàlla Yàlla defar seeni mbir, defar suñuy mbir, te def ci suñuy poos dara.